Kulunaa yi àgg nañ ci di wax naan jàng xasida amul tuyaaba, ñenn ñi naan amul njariñ. Gis naa ci sax koo xam ne nee na moo kay yi ñooyam, xasida moo kay yi ñooyam. La hawla wala quwwata illa billah. Abonné leen, aimé te partagé, te may ma nopp ma wax leen lu taaj ci seen nopp yi te dara du ko dindi bi iznillah. Mbokk yi, xasida Sëñ Tuubaa yi yan fànn la, ci yan, ci lan bari na ay fànn. Am na ci yoo xam ne tudd Yàlla la. Lu nit di tudd ci àdduna, tudd Yàlla ko gën. Nel benn ci Alquran. Am na ci yoo xam ne ay istighfar la, istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran. Am na ci yu ëpp nag yoo xam ne salaatu ala nabi la, salaatu sitta bi madxi sitta tatihi batta ma atisaay yaa allazina amanu sallu alayhim wa sallimu tasliman. Am na ci yoo xam ne ay ñaan la ci diggante jaam bi ak boromam, ad'uni astajib lakum. Am na ci yoo xam ne ay cant la, la in shakartum la azidannakum. Waaye li nga xam ne ay ndénkaane la, dama ci tànn benn buntu rek ci ndénkaane yi balaa ñëw ci yeneen yi. Soo demee ci téereb Sëñ Tuubaa bu ñuy wax Zaadu Zawi Taallumi, am na ci bunt boo xam ne bu ko képp koy sàkku xam-xam sàllo woon da nga mucc. Sëriñ bi nee na: wa min shuruti talabil ilmi tuad sittatu ashyaa tuwaddi li rashad. Awwaluha sabrun ala aljuuci alwasat ka sabri laythin fa huwa yurithu nashat. Wathani an yajlisa fi taallumi kan nasri fi ibtigaa rida almuallimi. Thaalisuha xirsu ala talabihi ka mithli xirsi alkalbi fi matlabihi. Raabicuha xilmun ka mithli alhirri. Xaamisuha idaamatu lissabri an innisaai saarifaati alhimami ka sabri xinziiri bila tahammumi. Saadisuha sabrun ala dulli abad sabru ximaari fadlubu bi zi rachad. Wa hadihi shuruutu la tuxassalu ila bi kaddin wa jihaadin yaxsulu. Ana lan la Sëriñ Tuubaa wax foofu? Sëriñ Tuubaa nee na sarti sàkku xam-xam juróom benn la. Kii sàkku xam-xam ban comportement la war a am? Nee na bi ci jiitu, nee na na nga muñ ab xiif, nangoo muñ ab xiif ni gaynde bu nekkee ci àll. Gaynde lu mu xiif xiif du ko tax a lekk medd. Ñaareel bi mooy nga nangoo toog xaar fa ngay sàkkoo xam-xam ni tan def ni am tan ni muy xaare lu dee, nga xam ne lu mu yàgg-yàgg day toog di ko xaar ba mu faatu, mu doog a dem jariñu ci, du ci yàkkamti dara. Sëriñ bi nee na ñetteel bi mooy na nga xër ca la ngay jàng, xam-xam bi ngay sàkku na nga ci xër ni ab dawkat bu gisee lu mu bëgg nam cay toppe. Maanaam xaj bu gisoon jaar, yéen ñi dëkk ci àll bi, xaj buy dàq jaar mas ngeen koo gis, wala xojog wala yu demee noonu. Sëriñ bi nee na na nga def noonu, kon xër ca loola ni xaj bi di toppe ci la muy dàq ngir bëgg koo jàpp, na nga ca toppe noonu ci sàkku xam-xam. Sëriñ bi nee na ñeenteel bi mooy na nga lewet ni muus mu nekk ci biir kër. Gis nga muus, li tax ku jël aw des yóbbul ko di ko raay di ko tamtamal ak lewetama tax su wokkoon ñaari xale dong ñu jële ko ci kër gi. Ñeenteel bi mooy sëriñ bi nee na na nga muñ jigéen booy sàkku xam-xam ni lan, ni muñuk lan mbaam xuux, mbaam xuux ni nga xam ne noonu lañ koy mbaam xuux. Sëriñ bi nee na juróom saadisuha, juróom benneel bi, rabiuha xaamisuha saadisuha, juróom benneel bi mooy na nga nangu toroxlu ni mbaam sëf. Maanaam na nga nangu ay coona ak toroxlu ni nga xamante ne nii comme mbaam sëf. Gis nga mbaam yi boo dajeek ñoom ci àll bi, rawatina mbaami garas daaru yi li ñuy daj. Xoolal ma conseil yi nga xamante ne nii loolu la sëriñ bi joxe ci téere bii nga xam ne lu gàtt la. Ana ñaata millions yi doomi aadama ñoo ci mën a jariñu? Benn waay taxaw rek, xale bu ndaw ne xasida amul njariñ, nga laaj ko xasida xamu ci lu dul dem tàppe Google. 80% ci wahabis yi xam nga lan lañ xam ci xasida? Xaatimatul munaajaat, xasida gi Sëriñ Tuubaa mujjee bind, nga xam dañ ciy dagg ay bayit naan sëñ bi nee na du dee nangam sangam. Boo leen laajee leneen téere sëriñ bi xamuñu ko. Ñaareel bi mooy fa ma koy daaneele mooy ubbi leen seen xel yi, yéen laay waxal, yéen taalibe yi, bu leen kenn indil ay jafe-jafe. Da nga dégg Kuraan suñ laalee alxuraan kenn du yëngu, suñ waaye sëriñ boo fi laal, sëriñ bu ngeen fi laal dinañ yëngu. Li ngeen bëgg xam nañ ko.
Bàyyi leen ngeen di caxat caxatee seen lu leen neex wax leen. Bu leen neexee ne gëmuñu alxuraan, bu leen neexee ne gëmuñu Yàlla, bu leen neexee ne gëmuñu Sëñ Tuubaa, mais Sëñ Tuubaa ku ko laal midi midi une minute dinañ la tàpp ba nga nooy nepp. Boo làqatuwut, boo làqatoo di nga dégg loo mës a dégg. Kenn du leen bàyyi ngeen discours yooyu noonu dañ cee mar. Lu waay wax discours yooyu ay lem-lemala rek ngir bëgg a nekk à l'aise ci di wax lu leen neex ci digg réew mi ci kilifa diine yi. Dama ne la poste courant yi bëri nañ, mais ku ne ak fa ngay branché. Ñun ci Sëñ Tuubaa lañ branché, moo nuy maas, mooy saata suñu courant. Gëm nañ Yàlla, gëm nañ yonte. Bu leen neexee traité ñu ay yëfar, moom leen diine ji, dugalu leen nit ñi àjjana, dugal leen nit ñi sawara. Lu leen neex traité leen ñu ko, du yéen la ñuy wan ñun li ñu gëm ak li ñu bëgg ci suñuy xol, mais daam kenn du ko laal. Loolu na dugg ci seen bopp yi ngeen xam ko. Discours yooyu ay lem-lemal la rek. Sëriñ boo fi laal nangam, Sëñ Tuubaa ku ko laal ñu laal seen waa kër gépp ci lépp lu manti doon. Loolu na dugg ci seen bopp yi ngeen xam ko. Amul neex neexal, amul discours, amul bu leen neexee ne gëmu leen Yàlla, bu leen neexee ne gëmu leen yonent bi chance. Ñun amuñu problème boobu parce que du yéen la ñuy seedeel sunu ngëm. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan, bu ñuy wéet ak Yàlla du ngeen ko fekke. Wa wajadu ma amilu xaadiran wala yazlimu rabbuka ahada, du ngeen ko fekke. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat, seen yoon nekku ci. Wa kulla insanin alzamnahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqaahu masura iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa innama yadullu alayha wala taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Seen yoon nekku ci, seen bopp ngeen di tal, ku nekk sa téere. Yawma izin yasduru naasu astaatan li yuraw a'malahum, kenn talu fa kenn, seen bopp. May leen ñu jàmm, duñ leen bàyyi mukk ngeen di caxat caxatee sëriñ ci discours boobu teg leen ko ci suuf. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.